Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokk ñu leen ziar waa ñaan leen jàmm, yéen ci Guyaar TV. Tey la vendredi 31 janvier 2025, ñu ci xibaar yi. Accident bu métti ba nga xam ne amoon na fële ca Kër Madiabel, ci Kër Mandongo, ñu ne bilan ba yokku na ginnaaw ba nga xam ne juróom-ñaari nit ñoo ci faatu woon démb. Léegi nag dem na ba juróom-ñetti nit daal ñoom ñoo ci faatu. Njaayeen gi nga xamante ni daal fa lañ dëkk, ñu ne ñi nga xam ne ñoo faatu ci accident bi benn famille la. Nii daal la ko waa RFM xamle daal, ñoo xam ne daal ñi nga xamante ne daal ñoo faatu ci accident bi benn famille la. Ki ci mujjee faatu nag tey jii ci àjjuma ji ci la faatu, nga xam ne daal démb ba muy soog am juróom-ñaari nit ñoo faatu woon, waaye daal tey jii bilan bi yokk na nekk juróom-ñetti nit. Ñu ñaan Yàlla yërëm leen, yóbbu leen ci aljana gën. Ab doomu Sénégal la ñuy jàpp fële ca diggante Espagne ak Maroc. Moom doomu Sénégal bi nag dañ ko jàpp ba pare di ko laaj xaalis. Ay samba booy nag ñoom ñoo def loolu, maanaam dañ koo kidnappé ba pare di ko laaj ab xaalis. Ñoom nag ñi ngi yuuxu wallu, ay mbokkam ñu yuuxu wallu daal di wax ne daal ne leen ci gouvernement bi dimbali ba nga xamante ne ci daal seen doom jooju ñooñu dañu ko mën a bàyyi mu dellu si seeni loxo. Xibaar bi nag ñu ngi ko jëlee ci RFM, ñu ne daal ku doon jéem a dem Espagne la, ay samba booy kidnappé ko, jàpp ko di laaj xaalis ay mbokkam ne suñ leen ko joxut ñu faat ko. Mbirum Alima Sow la ñuy waxtaanee, moom mi nga xamante ne ñu ngi ko gën a xamee ci Alima Sipo. Ate bi nag tey jii la war a am. Alima Sipo nag, pour rappel rek, mooy ki doon jaay bulet te ñoo jàppoon ko, jàppoon ci juróom-ñaari nit. Moom nag atem dàq nañ ko ba mercredi 5 février 2025, ci lañ war a amal ab atem. Juróom-ñaari nit ñi nga xam ne jàppoon nañu ci, mooy sept personnes yi nga xam ne jàppoon nañ leen ci. Ñoom nag dañoon sàkku ñu may leen liberté provisoire, waaye nag juge bi dafa bañ. Nga xam ne daal mercredi bii ñu jëm ci lañ leen war a àtte, ñu war a xam seen ëllëg. Ki nga xam ne mooy président bu Assemblée nationale di El Hadj Malick Ndiaye, moom nag demoon na fële ca Porokhane pour ziyaara ji màggal Porokhane gi war nañ ko amal jeudi 6 février 2025. Moom El Hadj Malick Ndiaye nag mi nekk président Assemblée nationale, moom nag ziyaara ji woon nag kii di xalif général des mourides. Guyaar TV.